Moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo
Kon ñu ñëw ci pas-pasu juróomeel bi, al aqidatul xaamisa. Ba tey wax na ci Jawahirul Maani xatum 105, te mooy 105, mu ne: laa tuqra'u jawharatul kamal illa bi taharatil maiya. Mu ne jawharatul kamal kenn du ko jàng ci lu dul laabug ndox. Mbokk yi, alquranul karim, saxaaba yi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan jàng ci lu dul laabug ndox, dañ ko daan jàng ci ak tiim, dañ ko daan jàng sax ci lu dul ak laab. Alquran li ñu tere mooy yëkkati kaamil bi, yor kaamil bi ci sa loxo ci lu dul ak laab, te loolu sax am na wuute, waaye lu ci mën a am rek lañ ca tere mooy jël kaamil bi ci lu dul ak laab. Moom nag mu wax ne jawharatul kamal ci boppam kenn du ko jàng ci lu dul laabug ndox. Lii kon xeetu tashrix bu bees teq la boo xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamu koon ak ay saxaabaam. Lii ak ñeme la ak xuus ci diine, di ca wax lu la neex, di ca waxee sa bànneex. Pas-pasu juróom benneel bi ba tey, boo demee ci al ifadatul ahmadiya xatum 56, da nga fekk mu wax ne: nahaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an tawajjuhi bil asmaai al xusna wa amarani bi tawajjuhi bi salaati al fatih. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere muy ñaan ci asmaul xusna, waaye moo ko digal muy ñaan ci salaatul fatih. Kon loolu li muy tegtale mooy yonente bi moo ko tere loo xam ne Yàllaa ko digle. Loolu mooy li mu bëgg a wax, digal ko loo xam ne Yàlla diglewu ko. Lii nag mbir mu kéemaane kéemaan la, waaye mbir la moo xamante ne mu rëy la, ndax sunu Borom dafa wax ne: walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yàlla sunu Borom ci boppam am na ay tur yu rafet, nañ ko ñaan ci turam yooyee. Moom nag mu wax ne lii nga xam ne Yàllaa ko digle, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere. Mbokk yi, loolu nan la mën a amee? Lii kon dëgër fit la, waaye ñeme la, waaye lii wax ju rëy rëy la ci shariatul muhammadiya. Naka noonu boo ñëwee ci pas-pasu juróom ñaareel bi ci Jawahirul Maani ba tey, xatum 180, dafa wax ne: man xasala lahu nadaru fiina yowma aljumaati aw al ithnayni yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaabin. Naka noonu ñëw na ci Bughyatul Mustafid, nee na képp koo xamante ne xool na suñu jëmm bisub àjjuma wala bisub altine, dafay tàbbi aljanna te kenn du ko xisaab, kenn du ko xiqaab, maanaam kenn du ko xisaab, kenn du ko réglé, kenn du ko mbugal. Donte sax ki ko xool ab yéefar la, nee na suñu Borom dana ko may mu faatuwaale ngëm. Mbokk yi, wax ji ndax wax gën na koo rëy? Ndax wax mën naa gën a rëy lii? Fa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadiban li yudilla annaasa bi gayri xiin. Sos ay mbir, fent ko, di ko duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko duural suñu Borom tabaraka wa taala, di ci sànq nit ñi, pas-pas yoo xamante ne yu garaaw la, nga def ko ci boppi nit ñi, lii lu jara moytu la. Ndaxte kat kii moom boo ko xoolee teg na boppam place bu féete kaw place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, place boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam Abu Talib jàkkaarloo nag ak moom diiru daanaka giiru dundam yëpp, di ko gis bis bu nekk, teewul faatu na ci kéefër. Naka noonu Abu Jahlin ak yéefar yi dëkkoon Makka yëpp dañ daan gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax seen gis googee jar na, jëriñ na leen dara? Moo xam altine lañ ko gis wala ajjuma wala waxtu yi yëpp lañ ko daan gis, loola jëriñu leen dara. Naka noonu sun baay Ibrahim, baayam faatu na ci kéefar moom itam, moo xam baayam dëggantaan lañ wax wala bàyyi taxam lañ wax, ku ci ne gis na Ibrahim te teew koo faatu ci kéefar. Kon wax ji wax la joo xamante ne wax ju rëy rëy la, wax ju garaaw la. Ba tey boo demee ci Ifaadatul Ahmadiya xëtum 40, da nga fekk mu wax ne: taifatun min asxaabina law ijtamaha akaabiru aqtaabi hadihi l ummati ma wadinu shahratan min ahadina. Nee na ab kuréel ci ay àndandoom, nee na bu ñu dajale woon ponkali aqtaab yi ne ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wàllu yi gën a mag la bëgg a wax, nee na ñooñu bu ñu leen dajale woon, seeni ngëneel ak seeni mbaax ak seen lépp, buñ ko peesee du tolloog benn kawar ci koo xamante ne ay àndandoom la bokk. Kon wax jooju tamit wax la joo xamante ne ju garaaw garaaw la, ndax loolu li muy tekki mooy ay àndandoom ñoo gën saxaaba yi, ay àndandoom ñoo gën mboolem ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ngay dégg ci wax jooju.
Wax ji ndax wax gën na koo garaaw, ndax wax gën na koo ñaaw ci yoonu lislaam. Képp koo xam ne am nga pas-pas yu mel nii, baya boo nga teel cee daytalu te xam ne lii boroom xel mu mat sax du ko fas. Jëlil na nag jullit boo xamante ne jullit bu set wecc la, ngëm Yàlla amit set wecc. Pas-pasu juróom-ñeenteel bi, boo demee ci Arrimaax ca hamis ba, da nga fekk mu wax ne ci safxa bi mu koy fekk mooy 153, 153, mu ne: innahum la yantiquuna illa bima yushahiduun wa yaxuduuna an illahi wa an rasulihi al ahkam alxaasa lil xaas la madxala fiha lil aama, li annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yalqa ila ummatihi al amr al xaas lil xaas. Mu ne ñoom li ñuy wax dañ koy mushahada, maanaam laa yantiquuna illa bima yushahidun, lépp loo xam ne ñu ngi koy wax lu ñu jàkkaarloo la. Ñu ne ñoom seeni xeeti jaam Yàlla yu bari ak seeni ahkaam dañ koy jëlee ci Yàlla directement, mu nekk xaas, ñu jagleel leen ko, ñu koy jagleel ñoom itam seeni xawaas. Ñu ne loolu yoon awaam bi nekku ci, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yi ko suñ borom daan jox dafa am yu mu daan jagleel xawaas yi ak yu mu daan jagleel amatu naas yi. Mu ne kaana yalqa ila ummatihi al amrul xaas lil xaas. Lii ba tey wax la joo xamante ne wax ju kiimaan la, waaye wax ju jaxasoo lool la, ndax kii wax lu mel nii dafa bëgg a wax, dafa bëgg a séddale li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi woon ci ñaari xaaj, lii jëm ci ay xawaas, lii jëm ci ay awaam. Naka noonu it da nga ciy déggee kii day wax ne seeni atteeg seeni mbir dañ ko jëlee ci Yàlla directement, te yonente yi sax sariya bi leen seen borom daan jox daf ko daan jaarale ci Jibril. Ñoom nag ñu wax ne dañuy jël seeni ahkaam ak seeni mbir di ko jëlee ci sunu borom tabaraka wa taala directement, du jàdd fenn. Yii daal yëpp ay boo ko xoolee ay wax la yoo xamante ne wax yu jaxasoo la, wax yu garaaw a garaaw la.